Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux, waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Ndax tey nee nañ ko journée bi gis nañ tey, macha Allah, xale yi ñëw nañu. Waaw, mu taxawal ay combat espoir yi neex moom ma production, ñi koy ñaanal rek. Ndeysaan, Mohamed Diouf sopp da baax, nee na ma li ngay wax neex na. Kon gaawal wéef bi dugg na, wéef bi dugg gaaw. Ndeysaan, Awa Touré, maa ngi lay bëggee. Seen mbër maa ngi noonu, mooy bëree Boy Gueye, moo ñu wan ginnaaw noonu. Boucher numéro 2 moom lañ jàkkaarlool. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Tey nekk mercredi 10 décembre 2025, ndeysaan, fii ci arène nationale, journée Mar Production ak Boy Gueye numéro 2. Boucher numéro 2 ak Boy Gueye numéro 2, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Boucher moom lañ jàkkaarlool, waaye Boy Gueye moo ñu wan ginnaaw. Laa ilaaha illallaah, ñaari xale yaa ngi noonu bu ci biir géew bi. Attention, Boucher daa bëgg a daw songu wala. Ndeysaan, Papa Siteu, maa ngi lay ziar di la bëggee, doomu jaxaay bi, maa ngi lay bëggee. Ndeysaan, kontaan si yow bu baax. Attention, attention, Boy Gueye ak Boucher ñoom ñaar, Boy Gueye ak Boucher ñoom ñaar, Boy Gueye ak Boucher ñoom ñaar. Attention, daw nañ daje ñoom ñaar, jàppante nañu, jàppante nañu, baa doon génn saako yi. Waaw, Boucher baa doo jël avertissement. Waaw, avertissement pour Boucher numéro 2. Sortie de délibère. Arbitre bi sifflé waa na, génn seen diggante. Diggante Boucher numéro 2 ak Boy Gueye numéro 2, ñoom ñaar. Attention, dañuy leetoo, dagg leetoo bi, taxaw déglonte. Ñaari xale yaa ngi noonu. Soldat Yëmbal numéro 2, Boucher numéro 2 ak Boy Gueye numéro 2. Maa ngay juum, maa ngi juum, soldat bu na ba pare. Ndeysaan, jàppante waat nañu ñoom ñaar, Boucher ak Boy Gueye. Grand combat bi leen nekk noonu. Ndeysaan, attention, Boucher ba da ngaa bëgg a puusaat mu génn ci saako yi wala. Ndeysaan, Boucher maa ngi gis cumukaayam. Ndeysaan, ñoom vite fait ko indi ak waa Kër Massar yëpp. Ndeysaan, Boucher numéro 2 ak ki nga xam ne mooy Boy Gueye numéro 2. Drapeau Serigne Fall, président mouvement jeunesse en marche. Ndeysaan, moom la maar tuddee drapeau bi, mu nekk lu am solo. Ndeysaan, Mar Production, comme ni nga ko waxee woon ne ñu ngi ko koy ñaanalal rek, moom Mar Production jàmbaar la. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante waat nañu, bàyyante waat nañu diggante Boucher numéro 2 ak ki nga xam ne moom mooy Boucher numéro 2 ak Boy Gueye numéro 2. Ñoom ñaar, combat bi nag mi ngi bëgg a yàgg. Attention, combat bi gën naar bi ñu jàppante waat mi jeex. Boucher ba doo génnaat saako ya, Boucher ba doo génnaat saako ya, boo génnaat da ngay jël avertissement. Waaw, deuxième avertissement. Bu jëlee troisième Avertissement day ñàkk. Boucher, sóoraale sa temps, ndax bu génnaatee, bu jëlaatee troisième avertissement day ñàkk. Arbitre bi sifflé waat na. Waaw, waaw, waaw. Mi ngi noonu. Boucher numéro 2 ak Boy Gueye numéro 2. Maa lay bëgg de. Waaw, waaw, yow après dañ déggoo. Waaw. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi, Boucher numéro 2 ak Boy Gueye numéro 2. Ah.
Dafa am ay comédien.
Am ay comédien.
Dafa am ay comédien.
Mbadou.
Billahi wallahi.
Des fois reportage dafay laaj.
Am na ñoo xam ne ñu ngi toog, ah, ñoom dañuy ree rek.
Reportage des fois day laaj ngay neexal ñu wax.
Ma ne Am na ñu ma féete gauche, ñoom dañuy ree rek.
comédie.
Ndeysaan, dañuy ree rek. Ñu ma féete droite, ñoom dañuy ruube rek.
Mi ngi noonu. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, nee na bëre leen. Boucher numéro 2 ak ki nga xam ne mooy ak Boy Gueye ci biir géew bi. Boucher daw na songaat, jàppante waat nañu ñoom ñaar. Na defaat attention balaa muy génnaat saako yi. Na defaat attention balaa génnaat saako yi moom Boucher.
Bëre bi ci saako yi, ñu digg géew ba la.
Attention, ñoom ñaar ñu ngi ci biir géew bi. Boucher numéro 2 ak ki nga xam ne ak Boy Gueye, ñoom ñoo nekk ci biir géew bi. Attention, c'est la mi-temps. C'est la mi-temps, bëri nañ 5 minutes wala 10 minutes. Joyeux anniversaire Zakaria Sall depuis Agnam, ndeysaan, Ngoli Fouta. Samba Mbodj moo lay souhaité joyeux anniversaire foofu, ndeysaan. Samba Mbodj, yow nag tey rek joyeux anniversaire rek nga fi nekkee, xanaa sa ñëpp ñëpp tey teel nañu anniversaire. Mais noonu la, ndeysaan. Deuxième mi-temps bi, arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante. Diggante Boucher numéro 2 ak ki nga xam ne ak Boy Gueye, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Ñoom ñoo nekk noonu ci biir géew bi, Boucher numéro 2 ak ki nga xam ne moom mooy Boy Gueye numéro 2. Deuxième mi-temps bi. Ba léegi ñoom ñaar ñoo ci biir géew bi, grand combat ba nekk noonu. Attention, moom Boy Gueye fàqat na ju génnaat. Boy Gueye ak Boucher numéro 2. Boy Gueye 2 ak Boucher 2. Loolu moo nekk grand combat bi. Attention, attention, baatu ko fàqat, rëpp na, def trois appuis, jugaat, génn na, génnaa na saako yi moom Boucher. Boucher génnaa na saako yi. Boucher baaru jël avertissement, baaru jël avertissement, ndax sànq arbitre bi daa mel ni da koo bal trois avertissement, disqualifié wala 3-1. Ah quoi, kon noonu la, 3-1. Non, non, waaw, disqualifié, disqualifié, disqualifié la, trois avertissement wala. Waaw, daa fàtte, daa juum, disqualifié, daa juum. Mi ngi noonu, Boy Gueye day am ndam, Boy Gueye day am ndam. Waaw, mbapat trois avertissement la, mbapat trois avertissement la. Mi ngi noonu, Boy Gueye am na ndam ci kaw ki nga xam ne moom mooy, am na ndam ci kaw. Ndeysaan, mi ngi noonu, Boy Gueye moo am ndam ci kaw ki nga xam ne mooy Boucher 2 par disqualifié, avertissement. Jël ko, Boy Gueye ngi noonu toog ci chaise bi.
Merci waay.
Saa doole la ma doon jaay te mbabat du doole, mbabat expérience la rek. Par point la rek, waaw. Ñëw nañ, gérer nañ ko ni ñu ko war a gérer si par point, gagné nañ ko.
Daa mel ni tey avertissement ngay indaale.
Ah, noonu la.
Sax loolu.
Non, bëriwul. Su bëree woon ma daan ko jël bu gaaw, mais bëriwul, daa téye boppam, moo tax ma dami ak moom am li ma bëgg. Non booy, nañ ma xaar si arène bi. Instant mbabat bi moom pose naa bu dul ay wàcc millions yi moom. Pose naa ay ñoom Poutine yooyu noonu sigil boo yooyu di balbal. Nañ ma xaar, maa ngi ñëw.
Kër Massar nga daan fa Boucher, tax nga wàcc ba Yëmbal.
Maa ngi si ñoom Poutine. Poutine sigil.
Waaw.
Ñoom bébé Talfa aada. Ñoom ñëpp nañ ma xaar, maa ngi ñëw.
Ah.
Waaw.
Ay ca
Maa ngi seen kaw.
Ñu ngi noonu. Kon gars yi, grand combat bi jeex na noonu. Ah, ndeysaan mat.
Pare ngeen ñu dem. Sëñ bi, nuyu nañ.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, ñu ngi jàmm bu baax, alhamdulilah.
Tey ki nga xamante ne mooy Maar tuddee li nga xamante ne mooy drapeau, ngay jug say mbokku njëkk, say am di jàmm, ñëpp jóg, nga ñëw fii ci arène nationale, mu nekk première édition. Tey ban mbégte nga ci am?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam, di sant Yàlla bu ñu Yàlla indee ci jàmm ci combat bi, ñu fekk ak tal ko, ànd ceeg suñu frère, suñu xarit, suñu dëkkandoo, suñu doomu lay Maar mi nga xam ne moo am yëg-yëg romb ñëpp pour la première fois mu tëgg combat, mu jël combat bu mag bi jagleel ma ko. Donc loolu sentiment de fierté laa ci am, di ci delloo drapeau bi ñi nga xam ne ñoo dëkk Yeumbeul Sud ñëpp ak waa département Kër Massar. Vraiment gis naa taxaw bi, gis naa délégation bi, gis naa vraiment seen yéene bi nga xam ne am nañ ko ba ànd ceeg man ci drapeau bi. Di nuyu aussi mouvement Jéem ñëpp ñi nga xam ne ànd nañ ci délégation bi ngir bégal Maar mi nga xam ne moo ñu defal teraanga bu rëy bi. Donc ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Tey jii mouvement jeunesse en marche bi, lan moo waral nga tuddee ko mouvement jeunesse en marche ba pare, lan ngay wax ndaw réew mi?
Waaw, mouvement jeunesse en marche, ñu naan ko ci mouvement Jéem. Ndaw ñi dañoo war a nekk benn moteur économique boo xam ne ñoo war a soppi xar kanamu dëkk bi, ndax bu ñu nee développement, kenn mënu koo def te ndaw ñi boolewuñ leen, ndax bu ñu xoolee Sénégal, ndaw ñi ñoo ëpp ci ñi nga xam ne ñooy population bi. Donc ndaw ñooñu dañ leen war a jëfandikoo. Moo waral ñun ñu tuddee suñu bopp mouvement jeunesse en marche, di ndaw yiy jéem ngir soppi xar kanam. Xar kanam nag dafa yaatu. Sur le plan éducatif, am na ay joyante yoo xam ne war nañ koo def, accompagner xale yi ñuy jàng pour que ëllëg ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy décideurs yi mën a jëlee réew mi fii yóbbu ko feneen fu sori. Ci côté santé aussi, war nañoo def de telle sorte que ñi nga xam ne ñoo nekk ci banlieue, parfois dañuy am ay problème yoo xam ne pour ñu faju bu ñu amee ay jàngoro day xaw a metti. Donc c'est des moments forts yoo xam ne dañ ciy def ay campagne de sensibilisation, di fexe aussi nan lañ leen di accompagner ci ay consultation gratuite ak ay dons de sang yi nga xam ne dañ koy faral di def pour entraider, ndax bu ñu xoolee suñu banque de sang yi, toujours day nekk en carence, te ku ci nekk tey war ngaa doon victime ci accident wala leneen, te boo ko defee ñaanuñu ko kenn, war ngaa mën a am ku la dimbali taxawu la. Ci yeneen fànn yi aussi, côté inondation dañuy sonn. Donc inondation bu amee aussi, ñun ñoo war a doon les premières personnes yi nga xam ñoo war a doon solution ci dëkk bi, simmeeku jël sañuy dërëm, sañuy ñaar dërëm, nekk ci ba loolu jóge fi, ngir que sañu état bu ñu ñëwee fekk suñu ci loolu. Donc loolu moo tax ñu ne jeunesse en marche, ndaw ñuy jóg jéem ngir soppi xar kanamu gox bi nga xam ne lañ nekk, ñu nekk Yeumbeul Sud. Ñaan Yàlla soppi xar kanamu Yëmbal bu baax, ñaan Yàlla soppi xar kanamu département Kër Massar, ñaan Yàlla aussi soppi xar kanamu Sénégal, ndax moom mooy objectif bi, mooy ambition yi.
Kàddu yi am na solo, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di am mbégte vraiment ci interview bi, di nuyuwaat encore une fois Mar, di ko ziar bu baax, di nuyu aussi suñu griot yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ànd ak man, Darma vraiment mi pour géwél ak Abdou Diouf ak mon grand frère Modou Samb ak képp koo xam ne en tout cas yaa ngi amoon yéene pour ñëw, Yàlla def yeneen gàllankoor tax mënoo ñëw. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant aussi waa mouvement bi vraiment ci seen taxawaay, seen jàppale, ñu ñëw ak ñu ñëwul ñëpp, ndax tey c'est pas évident comme jour ouvrable la, moo tax ñu bëri dañoo excusé wu, ñu nangul leen ko. Mais ñu ngi leen di sant, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla combat bi ñu dugg ci ci jàmm, génn ci jàmm, que le meilleur gagne.
Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal.